Convergence Bokk Gis-Gis fas yéene tabb Abdou Mbacké Ndao mu jiite seen liste bu municipalité bu Mbacké. Waaye tamit kii di Abdou Bara Dolly moom mi moom fas yéene jiite liste conseil départemental bi. Lii ñu fësal ko ci daje bi ñu doon amal fii ci seen permanence bi nekk ci Mbacké.
Ñu nekk une grande coalition Convergence démocratique Bokk Gis-Gis, boo xam ni lu ëpp 15 parti mi ngi ci, ak ay mouvement ak ay association, mais ànd si nag ak le maire sortant bi nga xamante ni ku ne xam na taxawaayam ak liggéeyam ci commune Mbacké. Tey mu nekkaat suñu candidat ci commune Mbacké, ànd ak ñi nga xamante ñooy waa Bokk Gis-Gis ak alliés yi nga xam ñoo ne ci commune bi. Ñun tamit ñu ànd ak ñi nga xamante ñoom la war a àndal ñëpp ci département bi, muy alliés yi ak moom mi nga xam ne moo jiitu commune bi, pour ñu wan Sénégalais yi xam ni le deux duo, le deux Abdou, muy Abdou Mbacké Ndaw, Abdou Bara Dolly, ñoom la ñu tànn, kii nekk commune Mbacké, kii nekk conseil départemental bu Mbacké. Kon jàpp naa ni ku ne xam na ni tey fa ñu jëm le 23 janvier la. Suñu xel dal na nag, ndax ginnaaw bu ñu amee ñaanu kilifa diine yi, rawatina Sëriñ Muntaxa, ñu fekk ko tiib, fekk ko mbul, mu wax ñu lim ñu wax, ñu dem si kilifa yi nga xam ñoo ne si dëkk bi, rawatina fii nga xamante ni mooy Mbacké, njëkk ko si xalifa général Baye Fall ak yeneen kilifa yi, moom Sëñ Abdou dana ko wax. Ñoom ñëpp ñu ñaanal ñu, ñaax ñu, rafetlu aussi suñu taxawaay ak li nga xam ne def nañu ko, wax ne fa ngeen jëm na seen xel dal, ndax ñaari surtout Bamba ngeen, du ñu nangu mukk département bi di tàbbi si yeneen loxo yoo xamante ne xamuñu loxo yi ku mu doon, xamuñu loxo yi ñu mu doon. Du ñu nangu commune Mbacké aussi di tàbbi si loxo yoo xam ne xamuñu ku mu doon, xamuñu ñu doon. Loolu yaakaar naa nag kon ku ne xam na ni tey am nañu ndam te àgguñ fi ñu jëm.
Teewe woon ci ndaje moomu seen partisans yi ak alliés yi nga xam ne nii ñoom lañ fas yéene àndal ci élection yi.
Combat bi ñu song, dañ ko song muy ab coalition bu mag bu am doole. Coalition boobu ñu ngi ko tënk aussi ci Convergence démocratique Bokk Gis-Gis. Ma ci nuyu le président Pape Diop, di ko jaare ci honorable député yi nga xamante ni moom la ñu boole ñu ànd ak moom di liggéey ci coalition bi, muy sëriñ Abdou Mbacké Bara Dolly ak honorable député Kiné Mbaye. Di tamit sant ñi bokk ci coalition bi ñëpp, muy waa PS bu Touba ak bu Mbacké, waa RD Yeesal, waa Réew mi, waa UJTL, waa PDS, waa Gindi Askan Wi, waa AFP, Macky 2019 ak Madické 2019, ak ñi nga xamante ni bokkoon nañ aussi Benno Bokk Yaakaar te gisuñu seen bopp ci ni nga xam ne noonu la yëf yi tëddee, ñoom it ñu ñëw pour jàppale ñu, ak mouvement de jeunes ak mouvement de femmes yëpp ak couche socio-professionnelle yëpp nga xamante ni ñëw nañ bokk si ci. Di tamit joxaat place bu mag waa PDS yi ñëw jàpp ci liggéey bi, wante nag di beral loxo kilifa diine yi nga xamante ni dañoo xam ne département de Mbacké ressource bi mu am mooy Serigne Touba. Di remercier aussi diaspora bi, organisation yu bari yu dëkk Touba ak Mbacké ñu ngi déggante, ñoom ñëpp ñu ay seen engagement volontaire pour mën a jàpp ci liggéey bi sans condition. Wante it am na yeneen entité, yeneen groupe ak ñeneen ñu bokk ci yeneen parti yoo xamante ni manifesté wu nañ ba à partir de suba ak lu ci topp dañ def seen ay déclaration officielle pour ñëw ñu ànd ci liggéey bi. Lii nag combat la, mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Lii élection gox goxaat la, kenn duñu tànnal ki ñuy jiite, askan wi ñoom ñooy tànn ki leen di jiite.
Alliés yi nga xam ne nii ñu ci bëri ci Parti socialiste lañ jógee ak ci ñeneen ñoo xam ne ni ci Benn Bokk Yaakaar fa lañ nekkoon. Ñoom nag naqarlu tab gi ñu tab Matar Diop ak Gallo Ba ngir mu jiite seen liste, tax na ñu ñëw fekk si waa Bokk Gis-Gis ci département bi ngir soobu ci élection yi.
Sëriñ bi, li tax ñun waa coalition Benno Bokk Yaakaar gi ñu ca lañ bokkoon ban cee génnee APR moo des Touba. Li ñu indi mooy lii mbirum gox-goxaat la, ca it kenn du ñu tànnal parti importé, ca moom la ñu tànnal ci commune Mbacké ak département bi yëpp. Maanaam ku demee ni Touba ñu tànnal fa ku ñuy wax ku sant Diop, du ma jaar turam, mais département bi parti bi ñun ñu fa tànnal pour ñu jiite ko ay importé lañu. Ci lañ waxtaan ñun ñi ñëpp ci suñu permanence ba nekk ca lañ jógee ni li bi ñu ñëw.
Candidat yeneen yi fi nekk nañu xam ne samp Serigne Touba, maanaam daaneel ko moom, yaakaar naa ne koo xamante ne Mënoo lekk jën wuy doog a génne ci géej. Boo bëggee sempi samp Serigne Touba, da ngay sonal sa bopp rek. Kon waa Mbàkke ñu xam ne liñ doon wax talaatay ndeer, rawatina jigéen ñi, maanaam ñooñu buñ leen gën a gore, buñ leen gën a gore. Damay wax ne Mbàkke jirim la ci république bi fi mu toll nii. 1960 ba bisu tey, danaa ko di répété fu ma nekk, ministre de la république, maanaam ñu ne département de Mbacké amu fa. Loolu c'est la première fois, man musuma koo dégg ba ma juddoo ba léegi.
Man nag maa ngi wax ci turu parti allié yi ma àndal ca nekk Touba, nekk benn coalition nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar. Ki ci jiitu mooy PPT bu maître El Hadj Diouf. Ki ko fi présenté ci Touba mooy Saliou Dia. Bi ci topp mooy Serigne Mbacke Ndiaye, nekk ci parti Manko bu Cheikh Sadibou Diop. Bi ci topp mooy Serigne Abdou Dieng, nekk ci parti RD Yeesal bu Diagne Fada. Beneen bi ci topp mooy Cheikh Abdou Aziz Thiam. Beneen bi ci topp ni Mamadou Ndiaye Mar, nekk ci Force Nouvelle Patriote bu Omar Ndiaye moo ko jiite ci Dakar, moo présenté ko à Touba. Man ma nekk parti socialiste nekk Touba.
Ba tey jii ñi nemmee ko ay coow ginnaaw ba liste yi génnee ngir waajal élection yi. Ñenn ñi nag ñoom bu fekkee ne ànd nañ ci ñañ tabbu ngir ñu jiite seen liste, ñi ci des nag ñoom dañ cee mer ba futt, jaral leen sax ñu dem génn taxawal yeneen liste wala itam dem lëkkaloog ak yeneen parti, lépp rek ngir gën a sóobu ci élection gox-goxaan yi nga xam ne nii fas nañ ko amal 23 ci weeru janvier gi ñu dëgmal.